Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kàddu yi maa ngi koy jëmale ci suñu mbokk yi nga xam ne ñooy liggéey ci di tas waxtaan yi nga xam ne ñi ngi koy def ci daawa bi wala di ko def ci yeneeni munaasaba. Am na solo lool, ndax jot li moom lu ama ama am solo la. Waaye nag jot li dafa mel ne nettali la. Nettali nag dafa war a dëggu la ngay nettali, bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Ñu seetlu nag nuñ ci doxale noo xam ne maanaam jël ay wax boole ko ab nataal, ab image boo xam ne jotewut ak moom dara, nga boole ko ak moom, loolu ñàkk a dëggu ca nettali ba la. Loolu li ñuy tuddee tadlis la, te mooy lëntal. Wala nit wax ay wax, nga jël image su keneen boole ko ak wax ja, wane ne kookoo moom wax ji. Loolu itam jaxase mi ngi ci, loo xam ne mën naa yàq lu bare bare bari. Yooyu yëpp daal maa ngi leen ci bàyyiloo xel, yéen mbokk yi liggéey ci wàllu média ak wàllu tasaare waxtaan yi, di leen bàyyi xel ci loolu. Bëgg mbir fés wala mu am ay vues yu bari, nit ñi sawar ci xool ko wala yu demee noonu, tax nga monte ko boole ko ak image yoo xam ne àndut ak moom. Loolu itam nit ki war na ci am ragal Yàlla daal. Dëggu daal moom dafa mat a sàmmante ci, rawatina nag kuy nettali wala di jottali waxi keneen. Soo ca raxee lu ca bokkul rek, moom ci boppam da nga koy amel àq. Te itam wax ja mën naa yàq loo xam ne loolu taxu ko woon a jóg. Loolu daal maa ngi ciy bàyyiloo xel mbokk yi bu baax a baax a baax. Ñu di ko wattandiku daal, bañ di boole ay wax daal, di ko boole image yoo xam ne àndut ak moom, loolu taxu koo jóg. Barakallahu fikum wa jazakum xayra.